Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci seen décortique seen série Choix. Tey mu yemook épisode 14 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Foofu nag la ñu fay jàngalee rek mooy kenn amul doole ku dul Yàlla sunu Borom, te moom rek moo jara doyloo. Ndax tey jii Baba Der, rab bi nga xam ni moom la doon jaamu ba mu may ko daraja ak alal, tey jii nag mënalu ko dara ci lalu hôpital bi nga xam ni foofu la tëdd. Loolee nag war naa tax ñun ñépp ñu daal di delloo sunu xel ci sunu Borom, te xam ni rek lu waay nekk rek da koo neex, ndax moo bind rab, bind nit. Kon tey jii lépp loo xam ni rab mën na ko wala lépp loo xam ni nit mën na ko, ci coobareem moom Yàlla sunu Borom la ko mënee, ndax ku nooyi mu àgg sax moom la neex. Kon nag war nañoo gën a sant Yàlla saa bu ñu yeewoo wala fu ñu toll rek war nañ di ko sant te doyloo ko, teg ci nag di ko jaamu, ndax loolu képp la am si ñun, ñun ñii di ay jaamam. Comme ni ma koy waxee saa su ne rek, nañu rek jéem suñu kéem kàttan si rek di def lu baax, ndax lu bon ku ko def di nga ko rëccu, te Wolof Njaay day wax naan rek rëccu dina fekk jëf wees, te loolu moo dal Baba Der ba tax nag muy ñaax Madiaga ngir mu génn si ñaawteef yi nga xam ni moom la nekk. Waaye foofu dañu fay gis rek ni nit boo nekkee si jamonoy si sa jamono day yëg boppam, ndax rek da ngay jàpp ni dara mënulaa gàllankoor, waaye boo demee nag ba tële si ngay soog a fàttalikoo ni rek Yàlla am na. Te loolu ku xool Madiaga ak taxawaayam jamono ji, xool ki nga xam ni moo di Baba Der ak taxawaayam jamono ji, di nga comprendre bu baax a baax li may wax. Ba tey ba tax may waxaat rek ni nañu delloo suñu bopp rek ci Yàlla, te xam ni si moom la ñu jógee te it ci moom la ñuy dellu. Te damay dégg ñu naan àdduna yàggul, may déggaat ba tey ñu naan lu dul dëgg du yàgg. Kon àdduna ay naxe kese la, ba tax na jarul topp ba fàtte àllaaxira bi nga xam ni mooy këru dëgg bi. Ñu woyal ak beneen séquence. Sangomar nag ku wuute la ci gis-gis ak doxalin ak ay papam, ndax Saint-Louis donte yëg na li nga xam ni moom la Baba Der def, waaye taxul mu gedd alalam bi nga xam ni amin bi mu ko amee lewul, ba tax mu bëgg Sangomar daal di jël palaasu papam. Waaye Sangomar ngoram ak dignitéem moom mayu ko muy jiite entreprise boo xam ni deretu yaayam lañu ko tabaxee. Alal nag nekk na loo xam ne lu neex la, ba tax nag wan ko ginnaaw du lu yomb, waaye li Sangomar def jàngat la ci ñépp, ndax alal warul jënd ngoru kenn, waaye itam warul jënd dignité wu kenn. Loolee nag xam naa nag dinañu wax rek ni dina jafe lool ci xale yu léegi yi, ndax xaalis rek moo leen yitteel, te loolee méttiwaayu dëkk bi amaana moo ko waral. Waaye damay dégg ñu naan nit boo amee danga war a gore, boo ñàkkee itam danga war a gore. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu jàll ci beneen séquence mu dox ci diggante Flora ak Dabi. Foofu nag ñu fay dëggal rek ni seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel, ndax gis nañu ni Dabi confiance bi nga xam ni amoon na ko ci Sangomar ba jàppoon na ni kenn mënul dox ci seen diggante ñoom ñaar. Tey jii li ko jabaram wax nag ci moom ne rek da ko doon jéem a doxaan, tax na rek ba Dabi tàmbalee am xel ñaar ci moom. Loolu nag li ko waral rek mooy jigéen daa am doole ci góor, rawatina ci diggante jëkkër ak jabar, ba tax na lu mu bëgg ci moom da koy am. Te Flora mel na ni ànd bi rek Dabi di ànd ak Sangomar neexu ko, ba tax mu bëgg a def lépp lu mu mën ngir rek tàqale leen. Loolee nag di dëggal li ñu naan rek jigéen ak xaalis mooyam, ndax diggante bu ñu dugg rek dañu koy daal di tas. Ñu jàll ci beneen séquence. Isaac di doom ci Saint-Louis, moom nag jamono ji benn bëgg-bëgg rek la am, te mooy delloo si yaayam ci biir kër gi. Loolee nag dañu ko war a nangul, ndax nit ku nekk boo sañoon sa yaay ak sa papa ngay dëkkal, ndax loolu day dalal xelu doom te daa am solo ci éducation wam. Leneen lu ñu mën a jàpp ci séquence boobu mooy nit bëgg rek, nit du bëgg di bañ, ndax Saint-Louis ak jabaram ba woon ak lu leen mënti jotale rek seen comportement bi ñu gisee waatee wane na ni ku nekk am na rek lu muy yëg ci sa morom ba tey, ndax ku nekk yaa ngi jéem a jaay neex sa morom ak.
Ak di wane loo xam ni amaana amul, ndax rek ku nekk yaa ngi won sa morom ni maa ngi ci jàmm. Loolu nag ay waxu sagal sa bopp la wala ay nax sa bopp, ndax ku ci mel ni Saint-Louis, gis nañu ni rek jabaram di Viviane sëyalu ko benn yoon comme ni mu waree. Waaye nag ngir rek sagal boppam tax na mu xamal jabaram ba woon ne ko rek maa ngi ci jàmm, te it sama jabar moo ngi may toppatoo. Te nag bi yaayu Isaac demee, gis nañu ni rek moom Saint-Louis muy xalaat kàddu yi nga xam ni wax na ko ko, te mooy moo ngi ci yeneen loxo yu wóor. Loolu nag di wane ni rek Saint-Louis daa am xolu fiiraange ci moom, te yaakaar naa koo bëggul doo ko fiire. Loolu nag day dëggal rek ni ba tey jii Saint-Louis moo ngi koy bëgg ba tey. Ñu jàll ci Nabouza ak Sangomar. Ñoom nag seen retrouvaille nekk na loo xam ni lu neex trop la, ndax daa am fu ñu jaar ba ñu gënee nekk ndaw. Loolu nag di wane rek ni nit boo gisee sa moroomu doomu aadama, da nga ko war a considérer comme sa bopp, ndax bu ëllëgee bu ngeen dajee feneen, kenn du rek rusa siggi daal di xool sa morom. Loolu nag leçon de vie la. Kon nañu jàppante rek te xam ni nit nit mooy garabam. Ñu jeexal ak séquence bu njëkk bi, muy séquence boo xam ni bu daw yaram la, ndax gis nañu ni ki nga xam ni moo di Delia, jamono ji li muy dund nag métti na torop, ndax rek moo ngi dund loo xam ni du dund bi ko gënal, te mooy rab bi nga xam ni moom la nekkal. Te moom Delia xam na ni saa bu nekkee ak nit rek, rab boobu moo ko koy yàqal. Te tey jii dafa gis Sangomar daal di am mbëggeel boo xam ni ci moom, ñaanul Yàlla rek dara dox ci seen diggante. Ba tax rek muy wax ak rab bi te naan ko dama bëgg nga bàyyi ma, waaye rab bi daa mel ni pareegul rek ci moom, ndax xamal na ko ni ko njëg bu seer laa la jëndee. Muy lu metti loo xam ni kenn tegu ko ko rek ku dul papaam, te papaam alalu àdduna rek moom moo tax mu jël doomam dem di ko jaay rab bi, ba tey jii mu jural ko jafe-jafe àdduna yi nga xam ni moom lay dund. Xanaa ñu topp leen rek ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba suñu cloche de notification bi ngir mën a jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.